Maanaam Modou Fall, yow maanaam man damay toog ba si yàgg di laaj ndax yow alxuraan gi ñuy nettali ak gi ñuy waar, yow moom nga jàng wala da ngaa jàng beneen alxuraan bu bokk? Yow chaque jour que jëfee yaa ngi wax sénégalais yi amoo leen dara, tekkiwu ngeen dara, du ngeen tus ak du ngeen dara. Yow loolu nit koo jàqaaloo ni ko doo dara, tekki woo dara, dof nga. Yow li nga wax lépp xasoo ko, Yàlla nga jubluwaat. Alxuraan gi nga jàll moom nga utiliser waat, jëlaat ya di ko gor ci suñu kaw suñu borom. Ndax bu dee ñàkkum xel, Yàlla moo koy teg ci doomu aadama muy moowu dof bi. Bu dee am-am, Yàlla moo ko yor di ko joxe. Te yow man gisaguma loo tiitaroo loo xam ne entreprise la boo moom wala kër goo moom wala oto boo moom. Yow chaque jour al am amu jàmbur yi ngay défendre. Problème mu TFM nag, Bouba Ndour la, Pape Cheikh Diallo, yéen képp seen biir la. Barki démb yéen a fi nekkoon yor seen télé bi di wër journaliste yi, di leen utiliser, di leen fay xaalis bu bari, di leen recruter, di leen jëlee ci yeneen télé yi. Yéen a fi demoon ba toll fi jamono joo xam ne mondial sax demoon ngeen ba mën koo jënd. Meloon fi télé bi naka sudul noonu. Ñun suñu seen problème seen biir yéen a koy régler seen biir. Yéen seen biir yéen am ay nettalikat, ay seenkat ñoo xam ne lu ñu yëg mu siiw. Yéen a am jafe-jafe, ñàkku ngor tax ngeen toog ci pénc mi di weerante. Kan moo ci dugg? TFM seen biir la. Bouba Ndour a wër télé yi di nettali, Pape Cheikh di ko tontu, ngeen di waxante seen biir. Loolu lu ci yoonu kenn. Ba pare ngay jël Sénégal di leen xas bu ñu la defaloon contrat TFM nga ñëw fa naka. Bu ñu la defaloon contrat TFM da nga war faa liggéey, da ngay dem liggéey fa, mais nga liggéey ci ngor, ndax dañ lay fay sa alal mu lew la dong. Yow jëlal alxuraan gi nga jàng utiliser ko. Moo wut dof. Yàlla mooy tege natt doomu aadama, nit war a mën a ñàkkum xel. Yàlla mooy tege ñàkk ci nit. Liggéey taxut a am mbirum suñu borom la. Del défendre sa alal, di défendre sa bopp. Yow kër yu tas yu bari, yow jabar yaa leen di utiliser loo ay mots ñu koy contre seen kaw jëkkër di leen ko dóor. Modou Fall, nit ñi dem nañ ba jël seen jikko, man ëpp ma fulla, nit ëpp ma nangam, ba jigéen ñi jàpp ni dañoo am droit ci seen kaw jëkkër. Yow li nga yàq ci réew mii nii, golo yàq ko ci toolu gerte. Te chaque jour yaa ngi ŋàññi nit ñi di leen xas. Yow ban garaat nga am? Yow doo alxuraan, doo biibul. Yow mën nga wax si penc mi ba nit ñi duñ la tontu. Bouba Ndour amul loolu, Youssou Ndour amul loolu, seen télé boobu kenn amu ko fi. Mënoo leen di xëy di taal seen télé di wax ci nit ñi lu leen neex ni nit ñi duñ wax ci yéen. Yéen a am problème. Moomoo nit ñi.
Salaam salaam gars yi, kaa am na de, kaa bu rëy a rëy a rëy. Gars yi, Aïssatou Diop Fall am na ndam de. Aïssatou Diop Fall kuluna boobu am na ndam ci kaw ministre Alioune Sall mi nekk ki jiite affaire télé et communication. Gars yi, ah, Aïssatou Diop Fall yoon jox na ko dëgg de. Yoon nee na, dama leen di nettali nag, du sama ay kàddu, kàddu Cour suprême la. Nee nañu Aïssatou Diop Fall am na droit émettre. Alioune Sall décret boobu mu jëloon teguwul ci yoon, yoon a ko wax. Ah gars yi, kulu naa Aïssatou Diop Fall am na ndam. Waaye nag gars yi, lii mooy wane ne dëkk bi am na yoon, lii mooy wane ne changement am na, justice bi moom na boppam. Lii suñu ndam la, lii du gàcce de, lii suñu ndam la. Ndax su fekkente ne woon waa kër Macky Sall la, li jëm ci waa Pastef, justice du leen mës a jox dëgg. En tout cas Aïssatou Diop Fall am na ndam ci kaw ministre Alioune Sall. Alioune Sall nag, jëfeel li yoon wax. Jëfeel li yoon wax, ndigal jëfee, wasalaam.
May leen ma rek bala maa dem marché ma wax kii 52 dëgg, parce que Juutal Fall mi, elle commence vraiment à nous les mettre. Yow Juutal Fall, boo doon góor dëgg, boo doon jàmbaar dëgg, ñaari góor jur la nga juddu ñetteel leen. Xam nga en ce moment lan nga waroon saxoo di wax? Jërëjëf Sonko, jaaraama Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ndax nag justice bi indépendance moo tax tubaarikàlla ñu bañ a tëj sa site boobu nga war a continuer di émettre. Bu doon jamonoy Macky Sall la, tubaarikàlla, nee naa la boo attaqué justice, nee naa la doo fa gagné que daal naa dus rien. Waaye yow wéroo, dof nga. Sa plateau boobu ay dof nga fay invité, ñuy wax waxu dof, di saaga Sonko, di saaga Bassirou Diomaye. Kon donc justice bi bu ci Bassirou Diomaye amoon œil wala Ousmane Sonko, yow dans l'énorme sa site boobu waroo émettre, parce que yow ñun boo ñu fa toogee du matin au soir am Pastef indi Pastef. Waaye nag wéroo, dangaa dof. Juutal Fall, dëkkal nit te nga bàyyi sa jëpp-jëpp ji nga nekkee, nga dem émettre te may ñu jàmm. Sonal nga ñu à la fin, merde, dimbaleel.
Sama gars yi, ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. Tey nag seen actualité de ce jour vendredi di ci gën a fës mooy tata yi à Touba. Du ma wax sax inondation parce que c'est un mot très lourd, je vais dire tata. Mbokk yi, ñu bëri démb dañoo gis Touba taw, ndox mi sax demagul, parce que même réew yi nga xam ne ñooy les pays développés, bu tawee ndox mi balaa moo naanu dina taa. Ñu jël loolu daal koy photo daal ne yéen wax rek ngeen fi nekkee, li ngeen fi wax yépp terewul Touba taana. Ñooñu laa bëgg a tontu. Naa leen tontu nag ñaari aspect, parce que ñi koy wax ñaar la: ñii waa kër Bougane la, ñii waa kër Macky Sall. Waa kër Macky Sall, yéen a ngi fi def 10 ans, yéen a ngi fi def 12 ans ne da ngeen a teg plan décennal, maanaam plan boo xam ne def ngeen ci 1000 milliards ne Sénégal tàqalikoo nag tata.
Te terewul ba tey actuellement Diomaye ak Sonko ñu ngi focus. Daanaka tey Touba, bu fekkee ne taataa yi garaawul, bu fekkee ne ndox mi maîtriser nañ ko diggante démb ak tey, c'est grâce aux efforts, ñoom efforts yi ñu def bi ñu ñëwee, ndax gis nañu liggéey bañ def ci côté autour de la mosquée de Touba, mais aussi ci yeneen zone yu bari Touba nga xam ne bu tawaan ci heure bi gars yi dañuy génn seen kër yi. Comme yéen da ngeen di bàyyi ba nit ñi génn seen kër yi ngeen di doog a indi sapeur, ñi indi nañ sapeur bu yàgg pour prévenir les inondations. Parce que nag nit ñi war a xam mooy am na zone yu bari yoo xam ne Touba amagul canal, maanaam canal ya eggagu fa, ndax ab liggéey la boo xam ne tàmbali ne te jeexagul. Liggéey boo xam ne nag àggagul ca cappaandaw la, mënuñoo taxaw ne ñii liggéeyuñu. Jàpp naa ne bu fekkuloon effort yi ñu def, mbir yi dina gën a garaaw. Mais ku ci ne mel ne ñoom Bougane ak waa APR, jàpp naa ne ngeen war a rus sa wax, surtout waa APR, parce que yéen mënu leen def ci réew mi 12 ans ba tey ñuy wax problème inondation. Jàpp naa ne loolu bu amee seen échec la yéen, mais du échec bu gouvernement Diomaye bi. Bougane moom damaa jàpp ne bu mënoon a commandé tsunami ak ouragan, waaye tremblement de terre, Bougane bu ko mënoon a commandé, bu xamoon fan lañ koy commandé, dana dem commandé ko mu dal ci kaw Sénégal, juste rek pour mu taxaw ne Diomaye ak Sonko liggéeyuñu. Foofu la ko nguur egg ak bañ réew mi. Donc loolu laa leen di tontu. Jàpp naa ne nawetu daaw ba du suñu nawet, waaye bu ren bi suñu nawet la. Moo tax changement am na bu baax, ndax ab simple taataa ngeen jël ko juste pour taxaw ne ñii liggéeyuñu.
Naby Vision.
Foofu la seen bañu ko réew mi toll, foofu la seen yéene ju bon ci Sénégal toll, surtout yéen waa APR war ngeen ko rus moom vraiment. Beneen bi ci topp nag, Aïssatou Diop Fall, gis naa ko démb mu ne day def yëfu dof ci plateau bi naan damay continuer di émettre. Man damaa jàpp ne sa plateau boobu nit ku respecté boppam du fa dem di fa toog, maanaam ay dof rek nga fay invité, ñuy wax waxu dof, ñu leen di jàpp di yóbbu kaso. Donc li xew rek mooy Sénégal léegi changé na, parce que nga nekk nguur, ka nekk Cour suprême, Bassirou Diomaye Faye moo ko fa teg, waaye joxu ko benn ordre. Te jàpp naa ne Aïssatou Diop Fall genewul Diomaye, genewul Sonko, ndax dof la. Mais dañoo jàpp rek logique pour logique, bu fekkoon ñoom li ñuy wax ci justice nan Sonko koy manipuler moo am, jàpp naa Aïssatou Diop Fall day tëj, parce que kuy saaga Sonko rek la fay lay invité ci plateau bi. Kon ngeen xam ne changement nag am na, parce que jamonoy Macky Sall moom képp ku mu teg ca Cour suprême, ah, fa mu la xolloo ngay xool. Mais ñii dañoo fal magistrat yi leen bàyyi ñuy liggéey. Moo tax képp ku ñu jàpp yóbbu la kaso rek am na loo def. Képp ku ñu xañ daa fekk dañ laa war a xañ, képp ku ñu may daa fekk ñu war laa may. Réewum Diomaye ak Sonko réewum droit la. Man loolu laa jàngatee ci cas Aïssatou Diop Fall ak Aliou Sall. Beneen ba ci topp nag mooy mbirum tournée économique yi Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko. Sonko mu nga Congo, Diomaye mu ngi dans le nord du Sénégal. Ñoom nag c'est des hommes d'affaires. Actuellement Ousmane Sonko dafa dem Congo pour nouer des partenariats économiques, maanaam mbirum koom la fay waxtaane, alliance Congo ak Sénégal pour mbirum koom, pour ñu liggéey, parce que réewum Congo nag réew mu riche la, bokk na ci réew yi gën a riche ci àddina bi. Fa dem pour nouer des partenariats économiques, pour liggéey ak ñoom ci wàllum koom. Bassirou Diomaye Faye nag dem dans le nord du Sénégal, doon visiter les entreprises comme Compagnie sucrière du Sénégal pour yokk ko doole, parce que jàpp naa ne bu fekkoon Compagnie sucrière du Sénégal amoon na doole ji, du ñu importer suukar bi jóge Brésil, kon lépp fii lay jóge. Moo tax mu dem dans le nord dans le cadre d'une tournée économique. Ñaar ñooñu daal muy Diomaye ak Sonko, yaa nga leen Yàlla lafal cat, parce que seen yéene nag ci réew mi rafet na lool. Sama gars yi, li ma doon seen matinale de l'actualité. Balaa maa tëj, actuellement audit finance publique yi ñuy def, enquête yaa ngi wéy ca pôle judiciaire financier. Ñu ngi woo ay kàngam ci comptabilité publique, ku ci mel ni Waly Ndour ak Amadou Racine Sow. Ñu ngi leen di woo leen déglu. Ñoom nag ay trésorier général lañu diggante 2008 ba 2020. Waaye it am na ñu war a ñëw, moo ñoom Birima Mangara, ñoom Amadou Ba, mais ñooñu ay ministre lañu.
Naby Vision.
Jamono bañ cay toll. Kon jàpp naa ne haute cour de justice boo mootu dina liggéey ci cadre boobu. Sama gars yi, lii ma doon seen actualité de ce vendredi, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.